Naan auzu billah xat faaxa kabala xat basa fadala faduru wala wa nafsu jaay. Waaw, tey damay niwoon sama poulain quoi, mu bëre daan Njaga. Di ko féliciter, di encourager Elton ku mu doon bëreel. Xale di la bëggee.
Mais moom lu tax ñu gis mu jàpp adversaire am wër ko nomba, après mu bàyyi daw?
Non, da ko daan quatre fois tamit, xam nga rek.
Mais arbitre sifflé wu.
Non, xale bi doog a bëre la rek, xam sooy doog a bëre victoire doo ko da ngay namm ndam quoi.
Dëgg la.
Yee, loolu tax après mu daw, mais finalement moom lañ mujjee jox victoire bi parce que waaye doo ko mbëkk. Waaw, di sant Yàlla, di gërëm booy yi nii amuñ seen fay. Ah, billaay walaay, booy yëpp ñoom ñëpp a ñëw taxaw booy bi. Waaw, di ne àdduna nii la rek, na gën a góorgóorlu, xam ne defagul dara ci làmb.
Ndeysaan, am na solo, mais dañu ñëw seen combat bi ngeen jugee, Ada Fass ak ki nga xamante ne mooy Zarko, mu bëri woon coow lool. Ñu daan Ada Fass, coow li bëri Fass, lan la?
Waaw, mais sant Yàlla, sant Yàlla rek, parce que Ada liggéey woon na li mu mën a liggéey, xam nga. Mais bu defet am rek, ku nekk di génn di wax. Ñi yàq deram tamit ci TikTok bi, nañ bàyyi loolu, yooyu affaire ndaare la. Le monde d'aujourd'hui dépassé na fi ñuy yàqee deru doomu aadama. Ku nekk yaa ngi xool nu ngay amee ay business, xam am xaalis, am weccet, mais du ay wili pande ay doomu jàmbur wala dara. Booy bi booy la rek. Waaw, ku ko dimbaliwul tamit waroo ko mën a xalab. Yee, di ko wax mu góorgóorlu ba sëñ Ba.
Bu mu jugee ci làmb ji, ñu ne nga yeewu, ñu ne la Ada Fass takk na soxna, lan la la def?
Ah, mais ça m'a fait plaisir. Ça m'a fait plaisir parce que jabar la. Neewuñu ma Ada Fass a ngi dund lu bon, dañ ma ne jabar la am. Di ko ñaanal, ah, Yàlla sëy bi barke moom jabaram. Xam nga, waaw, loolu daal mooy doomu aadama daal. Bàyyi nañ ko bàyyi mu gérer sëyam, xam nga.
Waaw.
Am ay njabootu barke.
Beneen mbir am na, Père Koundoul génn def benn sortie ne kat Ada Fass léeg-léeg lu bëri du ko si boole loolu.
Non, père daa meroon rek.
Ah.
Waaw, xam nga gars yi nañ comprendre, père ak Ada ñoo far, benn lañ. Dafa meroon, après xam nga génn nekk ci xol bi, jeex na, jeex na. Réglé nañ ko en famille quoi. Yee, loolu defe naa suñ ko télé tiim, su ko télé tiimaatee du ko wax. Mag la rek, day jum. Comprendre, amaana xol bee wax rek, mais du jëm ji quoi. Parce que moom moo gën a bëgg Ada ñëpp. Man mii moo ma gën a bëgg Ada. Barke Serigne Bamba.
Mais la ban message ngay lancé ñi nga xamante ne ñooy nekk si écurie yi, ñu leen di tete ba ñu dégg daali ñu lu ñu war a comporter ak seen coach yi, lan la ñu war a comporter ak seen coach yi?
Waaw, mais comme.
Comme ban comportement la ñu war a am ak seen coach yi?
Waaw, mais dara ama rek, àdduna moom sooy daan doo jàng dara sa àdduna, mais il fallait que nga daanu si ngay mën a gis say faay. Mais Ada respecté woon na entraînement, respecté woon na tamit lambam, mais defet a ñëw. Ah, defet moom su ñëwee dina am luy manqué par force, parce que lépp lu complet du daanu. Yee, day xëy na moom su muusee dina toog xalaat lu tax ma ñàkk lamb ji. Après moom, incha Allahu rabbi, dinañ defaraat daal, mais mu ngi waajaat. Gars yi, Ada bàyyiwul bëre, mu ngi ñëwaat léegi-léegi di ñaan.
Nee na bàyyi na bëre, nee na day toog fekk 5 ans, affaire yooyu.
Non, mbër suy noppalu si defet, loolu lay wax.
Ah.
Waaw, bàyyi na bëre, mais bàyyi Ada yabuñu sax. Lu koy topp su bàyyee bëre, c'est une perte. Ba pare CNG tamit, booy ay xale lañ. Waaw, booy ay xale lañ daal, na leen jégal. Yee.
Mais loo wax si décision bu waa CNG jël?
Comme?
Comme ñu aaj ñaari mbër yi un an, si nekk un an.
Mais loolu c'est du gâchis pour la lutte. Xam nga tey loolu yaa xaalis la, mais c'est 30 minutes nga ci aj ay xale, mais aj leen, mais bu dag seen xaalis. Dag nga seen xaalis, baal leen. Mais nag Bira Sène, yow laay ñaan quoi, muy Zarko, muy Aar, ñu ñaar samay grand frère lañ. Ku si am say njaboot nga yóbbul, teggil daan bi si barke Seydina Muhammad. Man maa la ko ñaan, man sa doom plateau, maa la koy ñaan quoi, incha Allah.
Mais dégg naa Seck Ndaanaan nga soxla.
Moom laa soxla, na ñëw ñu bëre.
Mbaa Seck xañ na sa kaw.
Da ngay daan ndaanaan pour doon ndaanaan.
Da ngay daan ndaanaan pour doon ndaanaan.
Waaw, bis ma ko téye moo xam ne li ma ko li xaa wa cukuli xee, barki Alxuraan, man a gaay fii.
Waaw.
Yàlla baax na.
Mais Seck daa soxor de. Gisoo dóor yi mu dóor Franc.
Déggoo may la, ceebu dëj moo ma gënal ceebu ngénte. Mawti temps sama koñ lay doxal.
Ah, jaajëf.
Aja xale.
Aja, maa ngi lay ziar.
Way, maa lay delloo ziar wér.
Maa am nga jàmm.
Tawfeex, alhamdu.
Tey ban mbër nga indi?
Tey Caatu Kaasa lañu andi. Waaw, di ko ñaanal ndam incha Allah. Waaw, entraîné lu mu war a entraîné, def na lépp. Ñaan borom kun bi defal ko ndam rek incha Allah.
Mais tey jii bu nga dugg see si stade ba, lan nga yëg?
Waaw, ma sant sama bopp, sama yaram xasan am lu mu laaj, dama war a bëre baay.
Dëgg la.
Ba ma bëree ba léegi baay, adversaire bu ne ñoo ngi lay seeti ngay teggi. Te ku fi bàyyi avance si kanam day gën a métti si yow. Parce que Sëñ Tuubaa Mbaaxe.
Mais ña ñooy potentiel adversaire bi?
Mais ñu ngi may wax ay ndigal, ay kaaw gu rëy, mais ñoom ñaar ku si seeti, ñoom li ñu leen di fay, ñoom seen combat bi ñu bëgg a taxawal. Fay nañ leen lu ko ëpp bu maag ñoom ñuy daw. Te du palmarès, du dara, du victoire, du dara lu ñu ma ëpp. Du luñ def si làmb lu ma deful. Kon lan lañ may dawee? Na ñëw ñu bëre rek. Dañoo ay xale lañ. Dañoo war a bëre suñ biir, jàmbaar nañ bëre seen biir. Mais affaire kii ut yoon bi, ut yoon bi, loolu lay yàq làmb. Ménageurs yi tam nañ bàyyi mbër yi bëre seen biir.
Dëgg la.
Waaw.
Ménagères yi.
Nañ bàyyi mbëri bëri seen biir quoi.
Ah, léeg-léeg ñoom ñoo nekk si diggante bi.
Waaw, ñoo yàq lamb ji, léeg-léeg ñoo dugg si diggante bi. Dawloo yenn booy yi, barke Sëñ Tuubaa.
Dëgg la, mais kan nga soxla carrément yow?
Man kéwél yu ne ñu bëre, kéwél amul combat, amul combat.
Ñi mu ngaa jël kéwél.
Xam nga amul lu ma ragal sama àdduna, man sëngal fuula, barke maam Thierno Ibrahima Faty.
Kéwél ay combat am day métti de.
Man lu métti laa bëgg, man amaguma combat métti, combat mo damay jàpp rek mu jeex.
Kon sa combat yëpp yomb.
Yëpp a yomb, une minute yëpp une minute lay duré. Yi 16 secondes, ay une minute yooyu.
Dëgg la, mais tey jii ginnaaw bu Ada Fass ak Zarko bu ñu bëree ba pare, CNG teg leen yenn daan yi, après bu nga déggee yenn daan yi leen teg, sa réaction lan la?
Waaw, man sama réaction mooy CNG lamb ji dafa manqué espoir ci kaw ay champion ci kaw. Ku mel ni Ada Fass nekk xale bu ndaw nekk si yoonam, ñu daan ko nga bëgg ko see tegal ay daan ba pare, man sa waay dagg xaalisam, ñoom seen xaalis bi ñu téye rek nice quoi. Mais nañ leen bàyyi ñu bëre quoi, parce que lamb ji dafa war a neex. Ada Fass day neexal lamb, Zarko noonu day neexal lamb. Dañ leen aji quoi, ñun dañuy ñaan rek quoi, war na Sëñ Tuubaa.
Mënoon nañ leen dagg bañ leen aj.
Waaw, noonu la demee, sa xaalis bi ñu ko téye wala ñu jox la sa xaalis aj la, coow di jëp.
Dëgg la.
Mais ñu téye sa xaalis aj la.
Dëgg la.
Aj bi sax moo dul yoon quoi, mën nañ téye sa wéccet, coow du jëp. So loolu yaa ko mën a amaat, mais aj bi du yoon, parce que booy ay lamb lañ yaakaar ñoom ñëpp. Waaw, pour tere seen waajur nga aj leen tamit.
Mais en tant que mbër, bi nga déggee loolu, lan la la def?
Man ba ma ko déggee, man dama koy métti lu quoi, parce que xam nga rek tey doo bàyyi sa life, bàyyi lépp, di yeewu di gis sa papa mu toog, sa yaay toog, amoo loo leen jox, nga yaakaar si li nga yaakaar, ñu xañ la ko, aj la. Mais bàyyi tamit nga nekk xale bu ndaw yor sa doole tamit, loolu bàyyi si xel mooy loolu.
Ndeysaan, am na solo.
Sëñ Tuubaa.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëfati.
Ok.
Leen rek.
Jaajëf. Bécaye, maa ngi lay ziar.
Maa lay delloo ziar daal.
Maa am nga jàmm?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Mais keroog ñu gis nga bëree daan lu rëy.
Waaw, sant Yàlla rek, waa Parcelle la. Lépp di nuyu waa Parcelle, xam nga, di nuyu waa Casamance, Cambérène, xam nga, Liberté 4, Grand Yoff, di nuyu Parcelle bi yëpp, xam nga, di nuyu ñëpp ñoo si jàpp quoi. Xam nga, Lassandel champion la, xam nga, mënu ma ko, Yàlla si jàpp rek, mooy loolu. Waaw.
Mais nga jóge si de jóge woon si défaite, ñëw bëree, nga daan loolu, est-ce que yomb na?
Non, yomb na, yombul, mais ñun ay ndaw lañ quoi, mais lépp Yàlla la, dañ koy sante borom bi bu baax a baax a baax a baax. Dañ koy sant, météo na trop, parce que nga jógee si défaite, nekk xale, xam nga, jëlal combat même pas 15 jours, mu nekk 3 mois, da ngaa jógee si combat un mois 15 jours nga jël làmb, daa métti trop si làmb si xale, mais dañ koy sante Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Ñu si bëre waxoon ne Bécaye du bëre ndax dafa am dese.
Dëgg la, dëgg la, noonu leer. Xam nga, sama rakk la, sama lépp la, Mourou Ngaye. Xam nga, di ko jaalewaat waa Parcelle bu baax a baax a baax a baax, di ko jaale suñu waa kër, sama yaay, xam nga, sama tante yi, sama papa yi dafa nekk yëpp, sama nijaay, maa koy jaale ñëpp si kër gi, di ko ñaanal Yàlla fu mu nekk, Yàlla na ko gënal fu mu jógee, Yàlla na ko borom bi teeroo aljana fi daw si, yóbbu ko aljana fi daw si, incha Allahu rabbi. Te xale la quoi, Yàlla na yeggalee ndawam aljana. Loolu laa koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax.
Dëgg la, mais beneen mbir am temps yi passé, am ñu de daa am ñoo xamante ne dañoo publier yenn vidéo yi nga xamante ne jëmale ko ci ki nga xamante ne mooy sa confrère Albouri. Yooyu vidéo bu nga ko gisee après, lan la la def?
Non, métti na ma trop. Man xam naa ne Albouri du nit yooyu noonu, du ñu caaxaan. Xam nga, xëy na Sénégal ku siw la ñuy bañ a gis quoi, ku siw la ñuy bañ a dégg. Xam nga, dëgg loolu noonu ñu arrêté ko quoi, ñu arrêté ko parce que wóorul. Xam nga, mun na yàq aduna jàmbur. Xam nga, mooy loolu.
Mais mbër mi tamit, est-ce que tamit moom warul xam moom mooy kan?
Non, lii day gën a tax mu xam boppam, xam mooy kan, xam fu muy teg tànkam, xam ñu ko bëgg, xam ñu ko bañ. Voilà, noonu la demee. Di ñaanal sama doomu ndey ndigal, Yàlla ko suñu borom defal ndam bu seddu guy.
Dëgg la.
Waaw.
Mais tey ñan ñooy sa potentiel adversaire actuellement?
Man dama ruux Naaru Sogas na ñëw bëre ak man wala Bass Seras.
Ñeme nga jël Naaru Sogas?
Waaw, Naaru na ñëw bëre ak man, lu mu fi def.
Gis nga keroog lu mu bëreeg Baba Jaxal?
Lu mu bëre Baba, xaw ka mooy Baba Jaxal?
Xaw Baba Jaxal.
Non, Yàlla xam na xaw ma ko. Di nga
Bàyyi li ngay def, xaw ma Baba Jaxal.
Ka mooy Baba Jaxal? Man Naaru laa xam arbitre bi sifflé man Naaru kan lay bëreel nii. Mais Naaru war na jàpp booy bi daan, loolu laa doon wax, mais ko xaw ma ko.
Booy bi lu mu def si làmb yëpp.
Yàlla xam na xaw ma ko.
Mbooloo mu am Baba Jaxal.
Ban mbooloo la? Xaw ma ko.
Non, Bécaye Xam nga, yaa ma gën a xam.
Xaw ma ko sax. Yàlla xam na xaw ma ko.
Waaw, baax na, maa ngi lay jaajëf.
Waaw, noonu la demee. Ndigal Yàlla ko Yàlla may ndam. Loolu laa ñaan, waaw, mooy loolu.
Incha Allah, waaw. Coach, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa la koy delloo.
Maa am nga jàmm?
Waaw, sant, waaw.
Mais tey na nga yabee Ama bu Malika?
Waaw, kon tamit rek kii xale la, mais kenn du ko jàngal bëree. Parce que mi bëgg a yàgg ci làmb. Bëre na fi takkusaan bu ne. Léegi nag waajal nañ ko kon niñ ko war a waajalee. Mais loo si mën a dégg daal mooy bu ci kanamee su arbitre soufflé après da ngeen di gis lu mu indi moom quoi.
Mais est-ce que tey lambam dina yomb?
Waaw, non, lamb moom benn du yomb, bu tey ak beneen yi passé ci yam. Lamb amul bu yomb. Lamb kenn du ko yombal, lamb lamb rek la.
Parce que dañoo gis fu mu jógee moo tax.
Waaw, fi mu jógee moo tax, loolu moom am na tamit quoi. Ci gisuñu doomu aadama yi ci lamb, dañuy jàpp ni lambam tey du yomb.
Mais lu ñuy ñaan Yàlla daal mooy Yàlla defal ko sutura, parce que xale la te daa bokk ci làmb, làmb da koo yaakaar. Dëgg la, départ am am na nu mu demee par rapport ak fi mu mujjee quoi. Léegi nag ñëw na, liggéey nañu moom li ñu war a liggéey ak moom. Bu ci kanamee moom moo ciy des. Li des mooy mu ñëw concentré ci adversaire bi, parce que moom bëre kenn dàqatu ko.
Muy bëre mbër bu dangereux, Modou Feugeula.
Waaw, loolu du dara, booy bi xam nañ ko, dangereux na, champion la, duñ ko xeeb. Mbër kenn du ko bañal li mu nekk. Mi ngi def ay preuve am di ñëw, mais kii dafa def ay preuve ba egg si fii. Xëy na nag ndog-ndogu làmb du ñàkk te xale la. Mais nag li ñuy wax daal, lu ma la mën a wax mooy bu ñëwaatee ci kanam, après nañ gisaat beneen Ama bu bokkul ak biñ fi doon gis.
Am na solo. Doo dem te duma la laaj ci li nga xamante ne moo am fan yi, waa CNG jël ay décisions yoo xamante ne yenn mbër yi arrangé wu leen, aj ki nga xamante ne mooy Zarko ak Ada Fass. Loolu bi nga ko déggee en tant que coach, ban réaction nga am?
Waaw, li may njëkk a wax mooy man bu ma sañoon, man en tant que coach, mooy li may njëkk a wax mooy ñu jéem a gracier booy yi, bàyyi leen, parce que làmb dafa xaw a metti. Donte ni ñoom des fois ñu wàcc yoon, mais CNG luy defar rek moo ko tax a jóg. Mais ñun li ñuy mën, ñoom bu ñu defee, parce que ñoom ñooy kilifa làmb ji, ñoom bu ñu defee ñuy sóoraale. Toujours mooy wax ko sama ay interview, mooy nañuy sóoraale xale yi ci yenn règlement yi. Règlement yi tamit baax na fi, parce que làmb dañ ko war a assainir, xam nga, mu doon loo xam ni dafay tegu ci yoon. Mbër yi il faut ñu leen ñu teg ci yoon, mais nag yat bi buy dal ba mu ëpp tamit day gaañ mbëri, parce que mbër yi amuñu lu dul làmb. Tey bu ñu jëlee Zarko aj ko un an wala ñaar Ada Fass un an, ay xale lañ, làmb moo seen liggéey, na gars yi sóoraale.
Dañ leen waroon dagg rek, mais waruñu leen woon aj.
Waaw, wala même bu leen aj benn un mois, ñu aj leen sax, ñu bàyyi leen ñu nekkaat seen leneen, parce que ñoom ñaar ñëpp ay étoiles yu déclenché lañ. Lamb soxla na leen. Saison bi waroon nañ ci bëriwaat combat ñoom ñaar ku si nekk.
Zarko sax lamb da koo soxla, rawatina Ada Fass.
Ba ci Ada Fass xale la. Zarko lamb soxla na ko, parce que defaat nay preuve am ba génn. Kon tamit na gars yi di sóoraale yéen yi. Ñun nag waxuñu si loolu kese, mais dañuy bëgg ñu yóbbaale mbër yëpp géew, yu ndaw yeeg yu mag yi yëpp, na gars yi bàyyi si ñoom xel. Mbëri tamit nañ bàyyi seen xel ci règlement bi. Règlement règlement la tudd.
Respecté.
Waaw, respecté. CNG bi tamit nañ yërëm xale yi. Man loolu laay faral di wax chaque jour, ñoom ñooy kilifa, ñoom mënuñoo def, ñun ñuy dindi. Mais li ma ci mën a wax mooy nañ bàyyi ci xale yi xel, parce que lamb tamit bu yàggee nii nii nii, lamb mën naa yàqu.
Day commencé soof.
Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Nañ si jàpp, maa lay jaajëfal.
Jaajëf.
Yàlla na site bi jëm ci kanam ak kanam. Yàlla na dem ba nekk télé bu ñu ràññee ci kattan Yàlla ak baaxam. Barke sëñ Babacar Sy. Ay.
Elton door na, waaye dafa mel ni doon cokkaas. Elton aca Ndiaga Fass, Elton ñoo ngi doorante, jël na ko. Laa ilaaha illallaah, lan la nar a def? Jël na ko, tax na ko. Oho, ñoo ngi si suuf. Elton, Elton, oh quel combat! Ñaari xale yaa ngi bëre. Elton ndeysaan, Ndiaga Fass, Elton, Ndiaga Fass wër na la ndomba. Ndiaga Fass la la nar, lu mu nar? Moo koy dóor, moo koy dóor, moo koy dóor, moo ko benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar. Elton, ah jeexagul, jeexagul, bëreel, bëreel, dara xewul. Eh eh, lii la, ah lii la la. Oh, Ndiaga Fass bëreel na côté su droite, mbëkk na ko. Oh, loolu sonn la, sonn la, da nga mbëkk ku yee metti. Laa ilaaha illallah, mbeta bal nga gis, mbeta bal nga gis fi amul bal. Oho, disqualifié nañ ko, jox nañ ko victoire. Ndeysaan, daa mbëkkee.
Warul mbëkkee.
Nee naa ko fi bal amu fi.
Bal amu fi ba muy mbëkkee.
Waaw, gisoo fi Sadio Mané. Ayca 55 Mbaye Dollar ba tey ñoo ngay leetoo ñoom ñaari mbër yi. 55 avancé na dox ci ki nga xamante ne mooy Mbaye Dollar, waaye ñoo ngay damante baaraam. La ilaaha illallah, loolu bu daloon, bu la daloon nga faatu fa yàllaaw. Ndeysaan, yàlla na Yàlla musal si. Ndeysaan, Omar Saliou, 55 Mbaye Dollar.
Waa déggal loolu.
Ndeysaan.
Oh, Caxabalal beneen tànk bi, bu jugee bu sigee mu caxabal ko moo gën.
ñoo ngay bëre ñoom ñaar. Ndeysaan.
Ki ci suuf bu siggi woon caxabal day am dara.
Day am dara, ndeysaan.
Day sonn foofu.
Oh, kooku Omar Saliou borom Os TV.
Wallaay lay lay la la.
Ana Jibi Bamba.
Mi ngi ne sama ginnaaw.
Ndeysaan, sama xarit bi. Ayca 55 Mbaye Dollar. Ñaari mbër bu ñu demee ba tollu fii, Omar Saliou, La ilaha illallah. Oh, Saër Seck daan na ko. La ilaha illallah. Oh, moo ngay bëgg ñandu waaye. La ilaha illallah. Ndigal li ngay xeex baaxul. Ah, kaw. Oh, la ilaha illallah. Ndigal daan na Omar Seras, da ko kawo. Oho, ndeysaan ndigal, ndeysaan lii la di la da ko dóor muy jati jati.
Daan nañu waa Sam Sam.
Waaw, daan nañ waa Seras, daan nañ leen. Oho.
Ñaari xale yaa ngi sa
Ñoo ngi naan tekk ñoom ñaari mbëri, waaye arbitre baa ngi wax ak ñoom. Ndeysaan, sëriñ bi am na lay.
Senghor yaa ngay lang.
Sëriñ ba am na lay.
Oho.
Li ma la joxoon, lu tax nga woddal ko?
Lu tax defee woo ko na ma la waxee?
Li ma la joxoon, lu tax taxoo ko bu baax?
Mais sedd bi yéeme na, sedd bi garaaw na.
Sedd na, baaxul nag si ñun.
Baaxul célibataire.
Baaxul si mën a xës.
Xës daal yaaw ya.
Waaye ah.
Luy am.
Boy Texaco, la ilaha illallah. Oh, waa xale bi mën a bëre. La ilaha illallah. Boy Texaco wër na ko nomba, penalty. Lan la? Boy Texaco, Boy Texaco, bul forcer. La ilaha, Boy Texaco daan na Azukara. Waa xale bi mën a bëre. La ilaha illallah. Boy Texaco daan, Boy Texaco daan, Boy Texaco moo daan waay. Ndeysaan. Oho, ah, ndeysaan. Boy Gaza, Boy Caatu Gaza, ndeysaan, Caatu Gaza, Boy Bordeaux. Caatu Gaza jël na ko, daan na ko. Oho, Caatu Gaza daan na Boy Bordeaux, da ko plaqué. Ndeysaan. Oho, li way lamb, lu jot yomb te lu yomb a neex. Ndeysaan. La bu maa dula doon nga daanu Birigal Boy Ñaaku Tura combat bu nar a gaaw, waxoon naa leen ko. Ndeysaan, jàppante nañ. Boy Ñaaku Tura, Boy Ñaaku Tura, Boy Ñaaku Tura moo ngay jàpp, lan la nar? Waaye Birigal moo ngay bañ jàppante bi di roxal si suuf. Ndeysaan, Boy Ñaaku Tura, ndeysaan, jàpp na ci ginnaaw, lan la? Waaye Birigal nangul loolu.
Nga mën a def clé exploité ko mën a daan. Mais loo ci mën di dégg, ku ñuy daan jël bu rëy lañ lay daan.
Ndeysaan, ku ñuy daan jël bu rëy la lay daan, kooku Omar Salim moo ko wax. Ndeysaan, Birigal Boy Ñaaku Tura, ba tey dara xewagul, waaye ñoom ñaari mbëri dañoo ñemente. Ndeysaan, la ilaha illallah, la ilaha. Omar Salim waxoon nga ko, Omar Salim waxoon nga ko.
Waxoon naa la ko de.
Omar Salim waxoon na ko.
Jël bu rëy lañ lay daan.
Ku ci daan jël bu rëy la lay daan.
Billaay wallaay, waxoon Ay ndaanaan lañ.
waaye lii lan la? Ndeysaan, Omar Salim.
Ay ndaanaan lañ.
Kenn du yow ci même réew.
Ay ndaanaan lañ.
Loo waxul baaxul.
Ay ndaanaan lañ.
Oho, jël bu rëy.
Ay ndaanaan lañ.
Ndeysaan.
Ku ñuy daan, ku ñuy daan.